Nañ jàpp Sëñ Tuubaa te gore. Nañ jàpp Sëñ Tuubaa te gore. Billaahi amul lu ñu mënul. Lan lañu yàkkamti bay xaat bi lu ñu am ba di ko denc lu tax ñuy tiree ko jëmale ko sëñ bi rek. Sëñ bi kan moo ko mos a xëy ba lekkoo, ku mos a xëy naanoo. Sëñ Saliou ne bi bopp Yàlla ma ne sàkk dana la jox loo si def. Wax ma ne Sëñ Tuubaa, waaye Tuubaa yem na fenn. Barke Seexul Xadim, ay néew nga jóge fu ne ci àdduna bi di dugg si ay avion di ñëw. Kon mun nay am boo doon dëkk bu sedd képp la. Dëkk yi daf dañu am na ñoo xam ne dëkk yi ñu gaañoo ay glace fa nekk, glace ñoom ñu leen di glace yi, waaye glace boobu ku ñu fa suul biir suul si tàngooru suñu tooy moo tax dekk àjjana. Kon bakkan bi dañ koy not tabal safara. Billaahi bakkan bu ma ñu tabal ñu àjjana. Lii nga am nii ba koy liggéey, man seere laa ci barke Cheikh Khadim, ndax man gone du ma yëkkati. Lu wér laa lay wax. Yàlla sàkkul mbindeef bu ma gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Maa bëggoon ñu enregistré ko ba mu dem ba Sëriñ Muntaxa. Giñ naa ko Seexu Xadim, koo gis ma bëgg Sëriñ Tuubaa sama porte naa ne man nag la engagé, man mi ko wax, ndax Sëriñ Tuubaa rek a jar ko cooba dee. Sëriñ Tuubaa rek a jar ko cooba dee. Loo jàpp ne jar naa ko cooba dee, perte nga ak koo mën a doon. Nañu gore. Ñaata joueur ñooy blessé si terrain bi ndax alal? Ñaata mbër ñooy blessé si làmb bi ndax alal? Ñaata gendarme ñooy blessé si maanaam si bois yi ndax alal? Ñaata nit la oto di fiir ngir maanaam absenté? Ñaata nit ñooy def ay jéy ngir maanaam ñàkk a teewloo Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa da koy looye. Barke Cheikh Khadim, man accident naa juróom-ñaari yoon te billaahi amu si benn boo xam ne Sëñ Bamba la gën a xam ne bëgguma sama bakkan bii, moom laa bëgg. Waaye bu Sëñ Tuubaa nee déet, ay ku ne waaw du sotti. Àdduna bépp la songee te ngay mbirum Sëñ Tuubaa. Bu fekkee dëgg la, àdduna bi am gàcce, yow nga am ndam. Loolu leer ma wax. Man nit ñi bëgg maa bokk ak ñoom pas-pas. Wax naa la ko si biir. Bu ma jékki-jékki woon dégg bomb yi tàkk, damay xam ne fenn tubaab yi nar a feeñ seen fen yi. Ndax barki démb bañ tiimalee sëñ bi ca Mayumba, 12, kenn ku ne di diir mbagg di diire, ñoom ñëpp a échec. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ ci fi nekk tey nag, kooku tiimal laas bu dawul, bis bu dalee mën wuy sama ndey. Billahi nañ gore. Sëñ Muntaxa bi ko sañoon tey jii bu waxee ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Nañu gore. Gis nga bu ñu gorewul, jigéen ñi laa jox yëf yi ñuy doxal. Ndax ku jàpp ne góor demal Mayumba, képp ku jàpp ne góor demal Mayumba, barke Seexul Xadim, da nga xam ne doo góor ak koo mën a doo. Genn góor rek amul, Cheikh Ahmadou Bamba Xadim. Képp koo xamante ne nag am nga loo yëngal te kaw la Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa la góoral xam nga si ma wóorul. Waaw, nanu gore, nanu gore, nanu gore, nanu gore suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Lu wér la leen wax. Waaw, nanu gore. Tuubaa gii ku fi yeewoo jamono ju mën a doon, man boo ma woowee dama ana waa Tuubaa ndax ñu am jàmm, man leen ko amul jàmm. Tuubaa ku fi nekk amoo jàmm. Barke Seex Xaadim du jaaxal. Sëñ Tuubaa li tax mu seexal seexam yi, dafa bëggoon maanaam ñiy wane Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa dañ daan wane Sëñ Tuubaa. Bu ñu mënta wane Sëñ Tuubaa, ñu bàyyi leen jàpp sa xasida yi, ñu wane Sëñ Tuubaa. Nit ñi leneen fi indi du ay caaxaan. Sëñ Tuubaa rek dong kot kase faxat point, jeex na. Nañu kenn di ko siwal.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.
ثم سلامه لقائي سريعا لي ودي بالهدى العقيم.